Balaa loolu, Wilane toogoon nañ fii nii, wax na ci troisième mandat bi di xataraayu di xaacu. Yow nga ni woon waxi boppam la, ñu xëyaat gaa yi génn ni waxi boppam la. Léegi nag bi ñu xëyee gisaat nañ këru yéenekaay ni daal Wilane ci boppam teelu na gannaaw ci la mu waxoon, comme ni ñu ko presse bi waxee ci suba bi ma koy wax. Maa ngi naan la léegi nag xamatuma ku may gëm. Dama xamul ndax presse bi ñooy kii wala Wilane ci boppam moo kii. Yow noo jàngatee?
Waaw, man kay la ma la waxoon rek mooy li am. Mooy Wilane nee naa la woon waxi boppam la wax. Neewoon naa dafa bëgg a def déclaration pour ñu woo ko, bu ñu ko woowee mu deltu ginnaaw comme na Waaja Faal defoon.
Waaja Faal.
Waaw, ba Sa Ndiogou mi indi woon si ay leeral sa Waaja Faal ka ko doon photo président Macky Sall.
Ah waaw.
Même kii la ginnaaw déggante na ak ñoom, waxtaan nañ, deltu na ginnaaw, loolu kay dara nekku si.
Dara nekku ci. Yow amoo problème nit ku wax dellu ci ginnaaw?
Amul problème, amu si problème, ndax xamoon naa li ko tax a jóg ak fa mu jëmoon ba waxoon leen ko.
D'accord. Alaaji, noo gisee Wilane mi ñu bari ni woon wax dëgg Yàlla ku am ay principe la, ndax li mu def yombul?
Waaw, xam nga Assane am na raison.
Waaw.
Ci kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko ci Wilane bi mu waxee.
Waaw.
Foofu moom li nga xam noonu la Assane gisee yëf yi noonu la demee.
Da koo gisoo.
Parce que man defe woon naa ni Wilane bi muy wax nekk na nit ku mat ku yëkkati
Waaw, Assane, ni nga naanee kaas bi nii noonu nga ko naanee ni ma gis fii. Assane benn wéyaa li def kaas bi mel ni kuy naan ndox. Xam nga topp laa kii ni nga noonu nga naanee kaas.
Defe woon naa ni Wilane nekk na nit ku mat.
Baal ma ci li ma la dagg, waaw.
Koo xamante ni kii buy wax ci lu jëm ci lii dina assumer ay responsabilités am, natt na ko parce que am na foo xam ne war na faa toll te it war naa jomb lenn li ci jamono ji fi mu ne. Yaakaaruma woon ni waa ji fii la ne.
Yow.
Dëgg fa Yàlla. Parce que nag dama ko jéem a natt ci nit koo xam ni d'abord nekk na ci Parti socialiste, Parti démocratique sénégalais ñëw na fi ba jàll, mu traversé désert boobu. Taxu ko mu transhumé wutali Ablaye Wade.
Si.
Résister ci jamono joo xamante ni bi métti na lool. Donc xam na pouvoir, xam na opposition. Te nekk na ci opposition, te fi mu toll nii jàpp naa ni la ñu àndoon ak waa ji waxoon ko tënk ko ci principe yooyu moo taxoon ma jàppoon ni lii mu wax mooy la ñu waxoon ñoom, mais yaakaaruma woon ni nag lu mel nii nag.
Jàppoon ni dañ koo meewal.
Waaw, mais moom ci boppam moo wax, man déglu naa ko.
Yow déglu nga?
Waaw, déglu naa ko.
Parce que dama laaj kii ndax Wilane wax, mun mën a presse bee wax.
Déglu naa ko moom ci boppam muy wax.
Kàddu yi mujjee wax.
Ay kàddoom.
Alaaj, dama ko waroon jox ñu teg ko.
Déglu naa ko moom ci boppam mu wax. Wilane daal gàccaal na ma lool sax.
Yow mi?
Waaw, parce que daf maa bett. Parce que wax dëgg fa Yàlla sooy bu.
Séntuwoo ko woon fii.
Séntuwuma ko woon fii. Waaw, Wilane daal wax dëgg fa Yàlla sooy bu moo tax gis nga.
Voilà, gars yi lu leen jàpp.
Am na nit ñoo xam man léegi nag gis nga ancien politicien yi. Amatuma, dama ci doxee nag di jàng ci ancien politicien yi nga xam ñoo fi yàgg ne. Dootuma ci dox nag di ci jotee ci ñenn ñi. Am na ñoo xam ne moom dootuma téye mukk seeni mbir par principe. Parce que boo jàppee par principe dañuy lay gàccaloo. Te fi mu toll nii gàcce gi nga xamante ni gi moom la teg ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi doon wax ne Wilane kat ku am fulla la, ku am kii la. Vraiment bett na ma.
Macha Allah.
Ma déçu.
Jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue. Loolu rek dafa xaw a dafa jar a def ndànk ci yéen ñi, maanaam kenn ku taxaw rek ni bett nga ma. Loolu moom dafa ñaaw. Séeri Aljanna nee na
Léegi nag Assane ni mu ko xamee moom moo ma jaaxal, le fait que Assane xam ko. Xam Wilane.
Assane ak seen biir la, Assane ak système bi.
Non.
Assane seen biir.
Le fait que Assane da koo maîtriser. Parce que da koo wax ak fulla ak précision.
Waaw.
Daal di ne day dem, day dellu. Waaw.
Pourtant waxoon na ko ci kii Fall, waxoon na ko ci kii Fall, waa ji Fall bi muy wax.
Waaw.
Ba kii Fall sa waa ji ka monté woon photo ak Macky Sall.
Ah, Adama Fall.
Adama Fall. Dane woon day dellu. Aywa.